Dem rek ci li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee, mu di daanaka lu jëm ci mbirum xale bi nga xamante ne moom moo la bokk, moom moo daal di ñàkk bakkanam fële nga xamante ne moo di ca Malika, nga xamante ne waa ji ñu njortu ne moom moo ko def ba ñu teg ko loxo. Moom daal Daouda am na ay aveu yoo xamante ne def na ko, nangu na ne gaa moom moo daal di faat ki nga xam te moo di xale boobee, waaye am na yum ci raaxaale ne yow ba mu koy def daal daa am yu mu jëloon ba tax moom mi lee daanaka àndul woon ak sagoom ak yeneen ak yeneen. Am na benn genre drogue bu mu wax daal moom la jëloon, xaw ma crack la tudd, xaw ma lan. Ñoom nag ñoom ñoo xam genre yooyu.
Dafa yabaate.
Xaw ma crack la, xaw ma. Journal bi Daouda, boo ñu mënee yeggale yenn détails yi nga xam te ne ñëw na si, waaye également bu ñu noppee jege ñaale waajuru xale bi, moom également mu ngi ñuy xaar, mën dinañ ko woo téléphone si kanam tuuti boo daanelee incha allah mu ñëw ak ñun ci yenn détails yoo xamante ne moom mi lee mën na ko si daal di indi, rawatina ci lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di enquête ba fa mu daal di toll.
Jërëjëf Ahmed, comme ni nga ko waxee, mbir boobee nga xam ne bokku nga see ña fa njëkkoon dem bi moo amee 313 def si liggéey bu am solo ngir askan wi xam la ca xew. Niñ ko waxee ne mooy xale bi nga xam ne moo di Jaari Suwaadu, ñu gën koo xam si Jaari. Ginnaaw gi nga xam ne nee neen waa ji nga xam ne moo ngi tudd El Hadji Modou Fall. Moom moomee moo ko sàkku. Mbir mi nag jàppal ne tey mën nañ ci andi yeneen détails yu gën a leer. Ndaxte El Hadji Modou Fall moom teg nañ ko loxo, déglu ko. La xew mooy ca guddim 31 décembre, El Hadji Modou Fall moom ca boppam dafa am doom, doomam boobee di Ama Fall. Doom ja ca boppam nag moom ak Jaari Saw ak beneen xale. Ñoom ñoo ñee, d'après le journal L'Observateur, ñoom ñoo ñee ñoo doon ànd. Waaye nag ànd googee, xam nga 31 décembre bu jotee, xale yi dañuy bëgg a taal li nga xam ne moo taal tale, dañuy jéem a taal li nga xam ne moo di ay pétard. Waaye nag li si xew dëgg moo di ginnaaw googee nga xam ne xale yi ñoo ngi doon taal ay pétard, El Hadji Modou Fall, comme ni ñu ko waxee ne mooy tonton bien, mooy tonton bu baax bi, mooy ñi di maye, mooy tonton yi di maye xaalis si quartier yi. Kookee si boppam di El Hadji Modou Fall dafa may xaalis bi mu mayee nag daa may doom ja di Ama Fall, Jaari ak keneen. Mais bi ñuy jëndi pétard, nga jàppal ne Jaari moo gën a tuutile si li mu am pétard. Ñaari xaritam yi taal pétard te moom li mu bëggoon amu ko. Mu jooy daw dem si El Hadj, tonton El Hadji Modou Fall. Bi mu ñëwee ne ko lan la, si la ko ki ko violé, El Hadji Modou Fall, si la ko laajte lan la, mu expliqué ko li xew. Moo di sa doom ji ak keneen ki ñoo ma ëppale pétard, ñoo ngi taate, man taaluma. Mu ne ko dar garaawul, amul problème. Si la ko jox xaalis, yónni ko li nga xam ne moo di cigarette. Ginnaaw gi Xale bu ndaw mu yónni ko cigarette.
xale bu ndaw mu ko yónni cigarette.
Waaye moment boobu xale bi jënd ji cigarette bi mu ñëwee, moom yéegi jënd si kaw, xale bi woo na ko, woowaat ko, si la koy door a tontu. Waaye bi mu yéegale xale bi si kaw a kaw nag, jàppal ni ci la yegg si li nga xam ne moo di kawam. Ginnaaw googe nag xale bi jéem naa bañantu ba sonn, waaye taf la lañ ko yàlla xam doy na barki yàlla la ko la yegg si li nga xam ne moo di kawam. Moom nag fi ñu toll nii teg nañ ko loxo te avoué na li nga xam ne moo nekk di xew. Yeneen information yi nga xam ne moom la ci wax mooy moom moomee waaw prétexte yi muy joxe ba mu cee nekk lu si dul wala nekkuloo nag li nga xam ne moo di xelam, dafa dorogé woon nag yooyu la ca jëm. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ca mën a xew si l'affaire Souadou, mooy xale bi nga xam ne ñàkk na bakkanam, Souadou Sow, mu doon lu doy waar lu am Malika. Di massaw ay waajuram ak ña fa dëkki. Waaye lu si mënti xew daal, lii mooy li nga xam ne mooy xew giddum 31 décembre bi ñëpp di taal pétard, si la xale bi àndoon ak ñoom si àndum pétard googee daal la ca xew, la ca mujjee woon am. Te nag pétard googee Souadou moom xale ya mu ànduloon ñu ëppale ko, mu demoon si tonton El Hadji Modou Fall. Ñoom tonton seen tonton la, tonton ba ca boppam xale bi jàppee ko tonton, moom jàppeewul xale bi tonton. Léegi nag wax ji mooy man xam naa ne dinaa si ñëw après. Doon na lu doy waar, lu doy waar loo xam ne xew na. Man nag xam naa ne man waa ji moom bu ma jàkkaarloo moom li ma koy wax mooy lan moo tax nga bàyyi sa doom dem si Souadou boo àndul ak moom sa sago.
Te ñoom ñoo àndoon di foo def lépp.
Boo àndoo rek moom sa sago moom bay def njëkkee ko sa doom.
Violé sa doom nag, violé doomu jàmbur, loolu yabaate la. Wax dëgg Yàlla, ñu baal ma si wax ji.
Loolu la ma bàjjanu xale bi wax démb bi ma waxtaanee ak moom. Te loolu ñoom nee nañu jàppal nañ ko loo xamante ne wax dëgg Yàlla, tey buñ ko gisoon fayu rek mooy nekk ci li nga xam te moo di ci seen xel. Te loolu mooy indi genre vengeance yoo xamante ne kenn du xam fu muy yem. Te surtout dëkkandoo dafa doon loo xamante ne lu sacré la. Wax dëgg Yàlla, yenn yi xajul ci diggante yooyu. Waaye toujours daaw li ma ci gën a jaaxal, genre yi bu amee excuse bu ci ëpp mooy naan dama jëloon lii ak ànduma woon sama sagook nangam ak nangam. Te yi ñuy jël biñ koy jël ñoom ñoo koy tey. Yow booy jël drogue da nga xam ne lii drogue la, yow yaay tey nga jël ko te yaa xam dëgg-dëgg conséquences yi nga xam te ne mën na la si fekk, du tee nga jël ko. Lu la si fekk nag nga ne teyuma ko woon.
Amet, société bi moo feebar, société bi moo feebar, parce que li ñu war a njëkk a lijjanti mooy consommation drogue bi. Ni ma koy waxee saa su ne, mënuñoo nekk ci réew mu mel ni rideau, heure bu ñu xëyee ñu jàpp drogue bi, waaye heure bu ñu xëyee drogue ba ëpp bëri ci réew mi. Premier point boobu la ñu war a lijjanti: fan la drogue bi di jóge? Yamba bi fan la jóge? Xaw ma lu ñu amul.
Lu jër a lijjanti la.
Xaw ma lu ñu amul. Waaye bu nekkoon yamba moom la ñuy dundee, ma ne leen moom jarul ñu wax, maanaam autosuffisance aliment, maanaam yamba am nañ ko ba doyal. Bu nekkoon yamba la ñuy dundee ci réew mi.
Autosuffisance en yamba.
Autosuffisance moom ci yamba am nañ ko. Bu nekkoon ne dorog la ñuy dundee, autosuffisance am na ci réew mi. Mais teg nañ fi ñoo xam ne ñoom ñoo war a saytu ngir loolee ba ñu dugg ci réew mi. Waaye lan moo tax heure bu ñu xëyee encore une fois loolu gën a bëri ci réew mi? Et problème bi mënoo koo régler, mënoo koo régler, mënoo koo régler te duutuñu baaraam. Li ma koy wax ne liñ naan ma nit yi bàyyi li ngay wax, mais li may wax loolu mooy dëgg. Mënuñoo nekk ci réew. Réew moo xam ne dañ ne lii boo ko jëlee da ngay tàqali ko sa sago. Réew moomee heure bu ñu xëyee dañuy jàpp, waaye heure bu ñu jàppee bu ñu xëyatee dorog ba ca lay ëpp, yàmbaa ja ca lay ëpp. Lan moo xew?
Doy na waar.
Yàmbaa bi fan lay jóge? Dorog bi fan lay jóge? Kan moo koy jaay ci koñ bi? Est-ce que ña koy jaay ñoo ngi leen di jàpp ndax sanction ba moo ngi dal seen kaw? Man lan moo tax ñi may gis bu ñu leen tegee loxo ci loolee dañ leen di teel a bàyyiwaat? Lan moo tax dara loo xam ne dañ ko interdire bu ñu ñëwee ci réew mi moo fi gën a bari ceeb? Maanaam loo xam ne dafa waroon nekk pour lu rare, mais heure bu ma xëyee da nga koy gis, keneen di ko gis. Lii nag boo ko gisee day wane ne pour réew mi ñu éradiquer li fi ne, pour réew mi ñu liggéey li nga xam ne moo fi ne, premier jéego yi nga xam ne moom la ñu war a njëkk a teg ci réew moomee mooy nan la ñuy def de telle sorte que réew moomee encore une fois lii di yàmba, lii di drogue, dañoo war a weesooti fu ñu naan jàpp naa jàpp na, waaye ñoo ngi jàpp ñoo ngi taal, ñoo ngi jàpp ñoo ngi taal. Ñoo ngi est-ce que ñoo ngi jàpp ñay trafiqué dëgg? Mais tey la gën a bëri amet.
Kon ma jël ki nga xamante ne mooy jege ñaale xale bu wala way juru xale boobee di Mansour. Salaamaaleykum Mansour.
Waaw Mohamed, naka mu?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa ngi en direct ci 313 digital. Nga nekk kenn si jege ñaale yi waajuru xale boobee nga xam te moo di Diary Sow. Tey ginnaaw biñ ko daal di defee jëf joojee, waaye jàpp nañu ki ñu njortu ne moom moo def mbir mi. Tey yan élément supplémentaire nga ñu mën a indil yu bees ci li nga xam te moo di mbir mi ak fi mu toll?
Bon, yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Bon, élément supplémentaire yi fi am mooy que police nee nañ le gars a avoué que ni moom moo def crime bi. Donc yombal na instant bi benn poids bu xaw a wàcc daal, wàcc na ci léegi. Kon xam nañ kan la, xam nañ identité am. Donc voilà, donc des na nag ay plus d'éléments mooy yi nga xamante ni.
Malheureusement xam naa réseau bi dafay daal di daw.
Réseau bi.
Di nga ko rappelé waat léegi, di nga ko rappelé Di nga ko rappelé waat.
Ma rappelé ko kon. Voilà, Mansour, nga bàyyi ñu xel, ñu rappelé la léegi incha Allah ngir gën a indi li nga xam te moo di ay leeral ci mbir moomu lee. Kon Daouda, yaa ngi woon ci côté développement bi nga xam ne moo doon développé. Ma bàyyil ma jëm ko woo appel normal ba xam bi la yoon dina normal. Xam naa ne moom moo amul li nga xam te moo di réseau. Ñu bàyyi ko xel. Allo Mansour, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Voilà, yaa ngi woon ci développement wu li nga xamante ne moom moo di élément enquête yi fi mu toll ak di ci yees, yan élément supplémentaire nga ñu si mën a indil?
Bon, comme li ma wax sànq rek, ma ne donc waa ji avoué, donc loolu la ñu am plus d'éléments. Léegi xam nañ kan la, parce que yi ñu doon wax yëpp ay suspicion la woon, donc wóoruñu woon quoi. Mais moom avoué na, nee na moom moo def crime bi. Anam la ko reyee la
Allo.
Voilà, anam yi nga xam ne moom la ko reyee yëpp, donc dañuy xaar rapport d'autopsie bi ak en coordination avec la police, après ñu doog a mën a ñëwaat ci yooyu. Mais daal élément bu bees boobu moo ci am, que ni dalal na xel yi, wàcc na tuuti, ndaxte léegi xam ki ñu doon wax ndax njort ni moom la, te aussi nee na moom moo ko rey. Donc aussi jébbal na boppam police, donc police aussi jàpp, voilà, muy police. Donc loolu moo ci am lu bees daal. Donc d'ici ngoon luñ ci amaat aussi lu bees, incha Allah, boo leen ñu woowee dinañ leen ko wax bu soobee Yàlla.
Côté autopsie bi également, démb yéen a ngi woon ca hôpital ba, tey fan lañ mën a jàpp ne mbir mi fi la toll?
Non, mbir mi fi mu toll mooy que autopsie bi la ñuy xaar ñu def ko, donc defaguñ ko. Donc voilà, moom la ñuy xaar, donc ci lañ nekk nii, voilà.
Démb également biñ leen wooloo foofu ca police, yow ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waajuru xale bi, bi ngeen demee, ndax jot ngeen toog ak waa ji wala yéen ak police rek yéen a toog?
Non, waa ji doo toog ak moom, waa ji doo am confrontation ak moom. Donc loolu procédure la, doo toog ak moom, donc police ngay toogal. Ñoom c'était pour ñu confirmer, voilà, propos yi papa ji wax, pour mu fortifier ay propos am, ndax loolu moom moo ko wax. Par exemple récit bi parent bi def que ni moom ni mu fekkee doomam, anam bi mu ko fekkee, après mu confirmer ko, boo ko confirmer, après signer, def plainte. Il faut mu def plainte, donc plainte bi confirmer na ko, signer na plainte bi. Après voilà, donc comme waa ji confirmer na ni moom moo ko rey, li des après ci loxoy police la nekk, ñoom ils vont revenir vers nous, incha Allah.
Également xëy na peut-être fi ngay daanale pour que justice soit faite pour votre fille bi nga xamante ne boobu ba léegi également yéen a ngi yéeg di wàcc ngir mbir yi daal di leer.
Waaw, justice moom instant bi ñoom moom ñoo jël affaire yi sax en main, wax dëgg fa Yàlla. Donc amuñu si dara luñ ci te lépp loo xamante ne ni war nañ ko see def, incha Allah. Voilà, nous avons, comme ni ma ko wax rek, nous avons confiance en notre justice te dinañ ko def, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup Mansour, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Kon mu nekk Mansour, mooy ki nga xamante ne moom moo daal di yore kàddu famille boobee nga xamante ne kii di Diary Sow, kon waa famille la tey ñu daal di faat bakkanam keroog ci 31 décembre bi ñu daal di weesu, te ñu wax ne kon le présumé meurtrier daal di nañ ko teg loxo jamono ji daaw mu ngi ci loxol yoon. Waaye dégg nga moom mu ne kon waa ji daal dina avoué ne dëgg-dëgg moom moo def li nga xamante ne moom moo di mbir moomee. Ñuy xaar nag yoon def si liggéey moom, donte sax autopsie bi moom génnagul, waaye daal yaa ngi woon fi nga doon waxee sànq mbiri drogue yeek ñi nga xam te ne ñoo ciy jëfandikoo ak peut-être sévir bi nga xam te ne yoon war na ci sévir.
Bon, da ngay jaajëfal, da nga leen di masawu ci moment bi.
Sa micro.
Moment bi ñu toll nii da ngay masawu famille bi parce que c'est pas facile, c'est compliqué, rawatina loo xam ne ci benn quartier bi la am wala génn kër dugg kër la. Loolu xam nga loo fay wax mooy sécurité mënu fa dara. Parfois nga dégg ana police, ana gendarmerie, nit ñee ngi rey. Mais rey moom bu amee biir kër ak biir kër moom foofu police mënu fa dara. Leen nga mën mooy lay bi mu layoo jaaree ko ca dorog ak la ca jëm. Mooy est-ce que tey réew mi tëj nañ ko tëj goo xam ne ba jëfandikoo loolu ñuy jëfandikoo, nga xam ne boo ko jëfandikoo da ngay taxalikoo sa sago. Ndax ñoo ngi siy góorgóorlu, certes ñoo ngi siy góorgóorlu, mais ba tey fa ñu koy jaay ñoo ngi ko fay jaay. Jàpp nañ gaay yi, yaa ngi jàpp nit ñi dugal kaso, mais taxul ne dorog gi ci la ëpp. Ñoo ngi jàpp nit yi di dugal si biir kaso, yàmbaa ji ca la ëpp. Mais léegi dañoo war a poser question mooy fan lay jóge?
Loolu aussi beneen bi mooy nan la ñuy def ba loolee wàññeeku ci réew mi. Beneen bi par rapport rek ci information yi nga xam ne moo ci gis mooy xale bi nga xam ne moom la ñu yónni cigarette. Amet, dafa am yu bari yoo xam ne du neex a wax ci mbir mi. Et saa su ne ma ne part de responsabilité de see am. Un parent, certes, si tu es responsable, même boo amulee temps et tu sais que am nga njaboot, 31 décembre bi bëri na ci parents yoo xam ne mënoon nañ toog at du ñu dem ville, du ñu xam ne mu mel. Bëri na ci ay parents yoo xam ne xamuñu monument nan la ñu mel. Mais seeni doom tax nañ ñoom ñu dem monument. Parce que xam nañ ne moment boo xam ne seen doom bëgg na génn gis pétale ni ñu koy taale yëpp, lu ñu jàppoon lu ne dañ koy bàyyi. Foofu la ñuy waxee aussi encore. Être papa ou maman du nekkul ne joxe lekk ak naan.
C'est pas
Mais nga accompagner xale bi même si fo yi muy fo mu mën la see gis nga mën koo taxaw. Boo demee si 31 décembre bi, xale yi nga doon gis majeure partie bi yëpp ñuy taal pétale, seen yaay bu leen yóbbul, seen mag yóbbu na leen. Pourtant seeni mag am nañ leneen lu ñu war a mën a doxee, mais da ngay am benn responsabilité booy am à travers si xale yi ngir loolee mën a am. Beneen bi mooy doom ji yenn bëgg-bëgg yi, est-ce que yaa ngi ko cay wàññi? Maanaam xale boo ko yar war nga ko tàggatee, certes c'est pas facile, mais xale bi war nga ko tàggatee mu doylu. Maanaam bu doylu bi amoon, xam ne li mu am nii si la war a mën a yem, du jooy mer ba dem si kooke, kooku mën koo exploiter. Maanaam bu ñuy jàngalaat, nañu jàngal xale bi mu war a am ay bëgg-bëgg. Mais dañoo nekk ci société boo xam ne ay jamono man bu ma àndee xaalis suñu kër, sama yaay dama doon wax fan nga jëlee xaalis bi, boo ko foree sax da lay dóor. Maanaam sa doom mënoo nangu sax nit ku ñëw ci kër gi may ko xaalis, parce que bëggoo xale bi tàmb xaalis, bëggoo xale bi tàmbali dem boutique ba. Nit parfois dina am doomam mu dem ba boutique ba, xale bi ne lii la bëgg, mais day bañ du ko ko jëndal. Pourtant am na ko. Mais moo ngi travailler xale bi ngir ëllëg xam ne li mu am ci la war a yem. Foofu aussi nga gis ne parent bi wala parent yi lajj yi nañ ci. Lajj bi mooy xale bi da nga ko war a tàmmal mu doylu. Xale bi waroo tàmmal mu bëgg xaalis, xale bi waroo ko tàmmal muy gis xaalis, waaye xale bi waroo ko tàmmal muy ñaani xaalis. Un parent responsable li mu war a def liggéey dëgg-dëgg mooy doomam ci xale du ko tàmmal xaalis, du xale bi li mu bëgg rek la koy jëndal, waaye du nangu kenn may doomam xaalis. Te loolu buñ ko ci travail woon, xale bi bu ñu travail woon dëgg-dëgg, nga xam ne xale bi yow yaay waajuram, moment yi dalay soxla nga accompagner ko, yaa koy yaa yor sécurité am, mën nga ànd ak moom mu taale ji pétard ñëw, boobu ci di nga ko sécuriser. Xale bi boo ko tàmmaloon mu doylu, du gis ay xaritam am na leen amu ko, mu daw dem fenn bay ñaani di. Mais xale bi boo ko tàmmaloon aussi du ñaan xaalis, du ñaan ji xaalis ba ab nit mën ko faa jaare mën ko utiliser. Beneen bi aussi mu am leneen. Amet nekk naa xale ba ni ma màggee ma nekk suñu kër gii, dëkk fa, ñu dëkk fa ak locataires yoo xam ne dañ leen loué suñu biir kër, mais mosuma seetlu, mosuma gis nit fu mu tuxee cigarette suñu kër. Maanaam nit sax bu ñu lay loué nga dëkk ci kër gi, dañ naan la kër gi kenn du fi tux cigarette. Dañ doon yaree xale yi ne buñ lay yar ku la yónni cigarette bañal. Nit ku responsable du yónni xale cigarette, wala xale ñu yónni la cigarette nga ne sama papa wala sama yaay damay tere jënd cigarette. Yii ma lay wax nii yépp day ñëwaat ci l'éducation. Maanaam xale bi fi ñu ko jaaree ba am ko, loolu yépp éducation la woon. Certes xale la, mais bu éducation bi loolu yépp matale ko yombul, mais c'est la base. Xam ne xale du tàmm festivité yu bari, da nga koy teel a def ci xelam. Xam ne xale am na heure boo xam ne bu jotee day ñëw ci kër gi. Xam ne xale yow mii di parent bi yaa am responsabilité ba yenn yu mu bëgg nga matale ko.
Waaye xam ne xale du bëgg lu mu bëgg lu ne am ko. Waaye xam ne xale du ñaan li nga xam ne moo di xaalis. Waaye xam ne xale bul nangu ñu koy yónni cigarette. Yii yëpp buñ ko travaillé woon, yii yëpp buñ ko travaillé woon ci xale bi, xale bi mën na rëcc ci yii. Loolu nag responsabilité wu parentale bi da ciy ñëwaat. Beneen bi ni ma koy waxee waxaat ko, li ma mënul nangu, li ma mënul comprendre, nan la ab waajur mën a tëdd te xoolu doomam fu mu fanaan? Maanaam muy fanaan ak maamam, muy fanaan ak yaayam, muy fanaan ak papam, wala muy fanaan ak tantam moo ci yem. Un parent responsable, bisum feet am nga xam ne ni jour boobu pour tee xale bi day jafe, mais nan nga mënee tëdd nelaw ba yandoor, yeewu xëy suba ne xale bi fan la ne? Mooy est-ce que yow ni nga jàppee sa bopp jàppee nga ko xale bi? Naam, société la ñu nekk, ah, société boo xam ne nekkuñu ci ay appartement, nekkuñu ci kër yoo xam ne papa yaay doom ji ñoo dëkk. Dañoo nekk ci kër famille yoo xam ne xale bi parfois papa jeg yaay ji benn néeg la ñuy am. Benn néeg boobu ñuy am, parfois ci maamam lay fanaan, parfois ci tantam lay fanaan. Mais li tax muy fanaani foofu yépp, parce que ki nga koy jox wóoluwoo nga ko, doyloo nga ko. Mais est-ce que tey bu nekkoon maamam lay fanaan, maam jooju war na mën a tëdd nelaw ba yandoor te jéemul xool xale bi fan la ne? Est-ce que bu nekkoon tantam lay fanaan, tante boobu war na tëdd nelaw ba yeewu te xoolul xale boobu fan la ne? Malheureusement nag, lii mooy problème mu Sénégal. Amet, dinaa ñëw ci le cas waa ji moom, lu yoon dal ci kawam rek doyul, parce que mënoo jël ab lay nga ne lay bi lan la, damaa jëloon dorog, yabaate la. Jël dorog, xàmmee nga sa doom, xàmmee nga doomu keneen. Peut-être doomu doom sa doom mënoo yegg ci kaw, mënoo koo gaañ, mënoo koo rey, waaye doomu keneen mën nga yegg ci moom, mën nga koo gaañ. Kay moom boo demee moom ba tàkkali ko sa sago, jàppeel sa doom doomu keneen, looy def def ko sa doom. Mais aussi dañoo nekk ci dëkkuwaay yoo xam ne parfois location yi ak yu bari day xew ci réew. Ba tey wàllum rey yi lay dégg locataire, locataire, appartement ak nangam nangam. Est-ce que dëkkuwaay ci biir kër gi am na benn entente buy am boo xam ne boo déggee appartement nangam coo am na fa, nit ki mën a saytu? Mais ñun Yàlla dañoo nattoon ni ñu bëgg a dund dundinu tubaab. Léegi bopp sa bopp gi ñuy def moo tax dina rey nit mu daggate ko fa, mu def fa semaine te kenn doo xam ne mu demee. Beneen aussi dañuy ñëw ci parents yi, dañ ci am responsabilité ci yii yëpp xew. Amet, ñu baal ma ci wax ji, yii tànk dindiw ñu ko fi, xale bi saa su ne dañ koy exposé. Dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo gëmloo leen amet. Njaboot jural quoi, jural amal. Li ngay dégg slogan mooy dañuy yokk xeetu Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan ngay dégg ne gémmiñ bu Yàlla xaar moo koy jox mu lekk. Man néew ma kenn bul am ay doom, mais ñee am doom, est-ce que tey ki yor moo ngi jéem am doom ju bari? Doom charge la. Ku mën a jur nag nga am loo ko mën a yor, yor ko, Yàlla moo ko def cadeau. Mais ñun ci réew mi, ki la gën a kii mel ni man, ki pauvre ni man, moo la mën a amal cinq doom. Yow sa yow mënoo dundal sa bopp. Yow saa su ne da ngay woo ma Samba ak ma Demba pour ñu fajal la. Kooku mooy dem am juróomi doom. Nga tàmbali nag tàggat sa xale yi, sa doom yi, demal ci tonton Daouda, demal ci tonton Amet. Tonton Daouda ñaat lay def, nan lay mujjee def? Boo xefulee doom ji day màgg, mu ne ko ah kaay ñu am fu ñu jaar. Bu jaareewul fen xale bi yaa ngi koy exposé ci ñaan. Fan ngay jaarewaat après? Bu xale bi ñëwul, yaay ji day ñëw. Ndaxte nit ñi nee nañ ci réew mii wala ñenn ñi Gratuite moo amatul ci réew mi. Da ngay dégg ñu ne la xar gu ma dul tabasee du ma ko xont. Maanaam xar gu may jox sama lekk bu tabaski jotee man maa koy ndawaloo, kenn du ko ndawaloo. Maanaam gratuite moo amatul.
Loolu.
Rokki mi rokkaani win win, maanaam bu ma la joxee danga may jox, et c'est la réalité. Exposé nga xale bi ci ñaan yii mooy li nga xam ne mu am. Beneen bi, dañoo nekk ci société boo xam ne foog ñu lijjanti ko. Ni ma la koy waxee, ñun amuñu loisir. Sénégalais bi ngay gis du mës a wax ne xale bi kay def ji sport. Fii ngay dégg ñu ne la xale bi na dem plage lu bari nga ànd ak moom. Fii ngay gis ne xale bi kaa ñu ànd voyage ji, kaa ñu dem, xale bi kaa ñu def ji tourisme, xale bi kaa ñu ànd mu dem découvrir ji. Ñun Sénégal la ñu jël suñu àdduna lenn la, maanaam weer bi dee na, luñ la wax kër gi dina neex. Ñun foog nañ ne bu ñu amee xaalis dañoo war a sëy. Ñun foog nañ ne bu ñu amee temps dañoo war a sëy. Ñun amuñu loisir. Majeure partie si ñun foog nañ daal suñu bakken gi li tax muy mën a dund si réew mi sëy la. Léegi nag yow boo yoree benn néeg, lan ngay wax bu 17 heures jotee, comme kër gi xat na, jëkkër ak jabar ji dañuy soxla seen bopp benn moment, dañuy dàq xale bi demal foowe ji, xale bi dem foowe ji, ñoom ñu fo. Mais demal foowe ji boobu, xale bi bu génnee ñoom ni ñuy foowee, xale bi day foowe ji. Nan la xale bi di foowe jee amet? Dañuy génn moom ak juróomi moroomam ñooy nekk. Xam nga lu ñuy def amet bu ñu génnee? Xale yi dañ naan kaay ñu fo, man maay papa kii ne xam naa ne yàgg ngaa doon papa si fo. Dañ naan la kaay ñu fo, man maay papa, man maay yaay, ki way doom ji. Da ngay jékki-jékki xale yi ne la guddi jot na, kaay ñu dem tëddi. Mbir mi fa lay tàmbalee, ñu dem tëddi, ku góor ki ku jigéen ki see xale dugg ci ruux. Beneen mooy dañoo nekk ci société boo xam ne li nga gis xale yi di ko jëf yëpp bu mu la bett. Mënoo am ñeenti doom, nga am jabar tëdd ak moom guddi gi, li ngay def xale bi da koy yëg. Xale ba waxoon na ma ko, mu ne ma sama papa sama yaay ak ñoo saay saay dañuy tëdd. Non, c'est la réalité Ahmed, je te le jure au nom de Dieu. Ñu ne ma guddi dañuy foog ne damay nelaw. Fii ñaata xale lañ fi gis ñuy def naka sa dul noonu, foo leen ko gisee ñu ne seeni waajur. Maanaam xale bi boo ko bëggee boo ko bëggul, xale yow nañu xam nga du neex pour ñu wax yenn yi, du neex. Mais réew mi nit mooy luwe néeg am juróomi doom, ne nan nga mën a tëddeeg sa doom ji 15 ans? Da ngay soxla sa bopp, da nga am moom sa soxna.
Ndax est-ce que xam nga ne instant yii nii may waxe yow nii am na ñu ma xam dañoo luye benn néeg te Yàlla xam na ne ñaari couple la. Li may wax nii xëy na dina am ñu ko gëmul, mais wallahi jamono jii nii mën naa la yóbbu ba si néeg ba, ñaari couple ak ba keneen koo xamante ne moom célibataire la, ñoom juróom ñoo nekk si néeg bi.
Fa nga yem, fa OTV nekk, waaye dafa ne ab étranger la, am na ñeenti jabar te Yàlla da koo nattoo ak i Seex, ñaari néeg la am. Kër ga mu dëkk benn kes mburu fa nekkoon, jaayatuñu ci kes mburu boobu, kes bi la defar def ko néeg. Guddi ku mu soxla ci néeg boobu, ci kes mburu bi ngay ñëw. Teew.
Jërëjëf Daouda.
Ji nga Ji nga amet.
Jërëjëf. Jërëjëf Daouda.
Ji nga dañoo nekk ci réew moo xam ne ji nga amet yii foog ñu dindi ko yii. C'est pas facile. Mais le fait que ñuy exposer xale yi lu bari. Yow amoo kër, yow amoo néeg, da ngay luwe, nga bëgg a takk ñaari jabar. Say doom fu ñuy fanaan? Nga gis ñaari nit bëgg lu yomb, nga am jëkkër ak jabar, am ñetti doom, doom ji ca gën a mag am na 14 ans, nga bëgg di tëddandoo kooku. Boo soxlaa sa bopp dàq xale bi demal fooy, boo foowee xale bi foowi. Mais ñaata yoon ngeen fi gis ab vidéo xale yi ndaw taf moroomam ci miir bi? Fa amul bu ma ko bas. Dañuy nekk dañuy waxante dëgg, xale bi fan la ko gisee? Ay jamono mag day dem ba am fu mu toll ci réew mi, Bu amee jabar naan waa lii nu mu demee xamul, ñu expliquer ko. Mais bu ñu demee ba xale bu ndaw 5 ans taf moroomu xaleem, mais y a problème. Maanaam dañoo ne ci société boo xam ne lenn la ñu foog, bu ñu amee xaalis weer bi dee na la 5, kër gi nga koy déggee tey mu neex. Sëy la ñu njëkk a xalaat. Te réew mën lu condition yooyu nag mënu seen ji nga yii foog ñu lijjanti ko ci réew mi, yii nii foog ñu lijjanti ko ci réew mi. Dafa ji nga mënuñoo defar ji nga nañ changer sujet.
Leer yaa ngi tax ba internet yi di ruube sa bul ma kobos bi, bàyyi ko, bàyyi sa bul ma kobos bi.
Ji nga, je te le jure, je te le jure, xale yu bari li ñu nekk di dund, xam nga lu ko andi amet? Les parents. Balaa may dee ñu ne gémmiñ bu Yàlla tijji def na ca lu mu lekk. Moo tax xale yu bari exposé nañ leen. Na xale bi sëy ji, na dem sëy ji, moo tax xale yu bari exposé nañ leen. Forcé nga nit ki mu génn sëy ji, am na fa doom, génn na, mënu yor doomam, mënul yor boppam. Te seetloo leen ci leen, dañoo nekk ci réew moo xam ne nit nit da nga mën a doon. Nit ki sëy ji ñëw, am na lu mu xamoon, boo xefulee bu toogee am na doom, mën na amaat doom bu amulee jëkkër. Dama la ko waxee nag, ñëpp dañu nekk ci quartier bi, lenn la ñuy xaar léegi, te loolay problème bi. Réew mi moom, ñun suñu genre gi wala genre amet gi, boo leen waxee ñu ne la foq benn lay wër. Ah.
Am dem ba léegi foq benn nga jël.
Déedéet, lii mooy dëgg ci réew mi, foog ñu koy lijjanti. Amet du ne nit ki da nga ko war a jël war koo maye. Foog waruñoo nekk ne couple égal am doom yu bari. Dañoo nekk ci réew, foog ñu waxante dëgg it. Mënoo yoroo say nelaw doyul, yow mënoo dundal ci biir, bëgg a dundal ñeneen. Léegi nag ji nga amet, kii yorul wala ki nga xam ne forcé nañ ko sëy, mu dem am doom ñëw pour satisfaire boppam, fa lay jaaree am doom yu bari, parce que tonton yi ne ci koñ bi maye ñu gratuite. Moo tax nañu protéger ndaw ñi. Protéger ndaw ñi da ciy bokk aussi nit ku nekk jël ay responsabilités. Jël ses responsabilités mënta weesu ne les parents dañ ci am lu ñu war a liggéey. Liggéey boobu ab jàppal ne ku ne da cee am wàll. Nañu bàyyi seen doom yi ñu jël di ko baakale, di ko maye, ndax bëgg ngeen xale bi génn kër gi. Nañu bàyyi ni ñun réew mii, pour nga foog ne am nga trésor, li gën a rëy mooy am doom yu bari. Jamono ñooñu bañ koy def mooy ay tool la ñu amoon. Dañoo bëggoon ay doom di leen bayal. Richesse la woon. Mais yow amoo kër, da ngay loué. Te ñoo gën a waane nag, ñetti jabar la ñuy am, te yow amoo birig. Yàlla may la nag deret bu tàng nga yor, foo dem ngénte, foo dem ngénte, foo dem ngénte, doomi tàmbalee bëri, doo toog. Beneen bi mooy xaaju góor yëpp daw nañ seeni responsabilité. Léegi ku jigéen ki dafay bëgg dundal boppam, dundal waa kër gi, dundal ay doomam. Léegi nag ab benn daaw day nekk ci koñ bi, du la jox ci gratuite. Yii xew moo bëri li ñu war a tax ñu lijjanti société bi. Nañu jàll, ndax bu ma yàggee dina daaw de yii yëpp foo ko xamee ci réew mi.
Yaay dem, yaay ñëw, yaay indi. Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup.
Maa ngi jégalu ci yenn kàddu yi, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax.
Jaajëfal ko bu baax a baax. Moom Daouda Djigal.
Maa ngi jégalu bu yàggee, xam naa ne nit dina ma xool ne ma kii, waaye li nekk ci réew mi rek laa leen wax. Fi ma dëkk, maanaam man fi ma dëkk la réew mi dëkk. Man li may dund ci environnement bi ma ne jarul may jàng ji. Boo toogee rek toog, lu ne da nga koy gis.
Am na solo, jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Jaajëfal également mbokk internet yi.